Amis internautes, salam alaikum. Veuillez vous abonner sur votre chaîne Dakar Plus et n'oubliez pas d'activer la cloche de notification. Vous aurez des informations en temps réel ici au Sénégal et à l'extérieur.
Voilà, mbokku internet, ñu ngi leen di ziar, yéen ñi nga xam ne yéen a ñuy topp ci Dakar Plus. Fii nga xam ne nag mooy ngeen di gis ci image, aéroport, yoonu aéroport bi la nekk, maanaam hypermarché exclusif moom moo jot a làkk ba mu jeex tàkk. Te ñuy xibaar ni affaire yi démb la jot a am. Heure bi nag ça reste à déterminer ndax xamaguñu ban heure la, waaye nag di leen wax lieu bi mooy hypermarché exclusif bi nekk fii nga xam ne nag moom mooy yoonu aéroport Léopold Sédar Senghor ci commune de Yoff. Maanaam boo rombee Yoff Tongoor, mel ni kuy dem aéroport, sa droite ci la hypermarché exclusif bi nekk. Moom moo jot a làq ba mu jeex tàkk.
Mbokk internet yi, yéen a ko gisee noonu ba léegi. Marché bi nga xamante ne moom fay nekk hypermarché bi exclusif bi, depuis démb ci ay 2 heures du matin la nekkoon di tàkk fii nii. Ba léegi nag ñu ngi taxaw fii di xaar li nga xamante ne nii mooy ay réaction ci ñoom, lan moo waral lakk bi ak liñ fi yàqule si ñaata la toll. Gis ngeen sapeur depuis suba ba léegi moom mu ngi fi di fay lakk gi, di ut. Gis ngeen ñooñu noonu ci kaw, gis nga sapeur ba léegi ñoom ñu ngi noonu di régler yëf yi, di xool nu mu gën a baaxee rek pour ñu gën ko defar, ñu gën koo régler. Di leen jaajëfal ñoom parce que ñoom wax dëgg fa Yàlla ay liggéeykat lañ, ay jàmbaar lañ. Marché bi nag nekkoon na marché boo xamante ne ni bu rëy la woon. Xam naa bi mooy deuxième marché bi, am na benn bu nekk fële na le soo weesoo foire bi, même alignement bi lañ nekk daanaka wala même secteur bi, mais bii nag moom moo tàkk depuis démb si guddi. Daanaka soo xoolee si kanamu marché bi nii, daanaka ci kaw lépp a tàkk. Ci suuf nag magasin yi xaw ma nu mu fa demee, am na yu tëju, mais lakk-lakk bi daal dafa mel ni ci kaw la gën a féetee. Gis ngeen noonu fenêtre yi ci kaw, lakk-lakk bi bari na fa lool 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 lool. Gis nga sapeur fu ñuy joxoñ noonu di xool, xam ne lakk-lakk bi ci kaw la gën a féetee. Lakk-lakk yi nag dafa faral di am ci marché yi. Barki démb rek su ma juumul Kaolack tamit am na lakk boo xamante ne amoon na fa ci marché bi. Tey ñu déggaat ko fii ci Yoff ci supermarché bi, mu nekk ay mbir yu doy waar. Genre lakk-lakk yi nag ci amee da ngay gars yi dañ ciy perte xaalis boo xamante ne xaalis bu bëree bëri bëri la ci seen li nga xamante ne mooy seen i marchandise ak yeneen jumtukaay yoo nga xamante ne daan nañ ko utiliser fii ci marché bi. Di wax ne rek amaguñu yenn information que ne am na feu bu muy lakk, am na ñu fi fekk ci biir ima ñu gaañu wala leneen dal leen. Ñun nag ba léegi ñoo ngi fii di xool yan réaction la gars yi di am après, parce que depuis suba ba léegi gars yi nanguwuñu wax, parce que xëy na lakk-lakk bi daf leen bett trop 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 trop.
Pour am une idée si li nga xamante ni moom moo xew. Si noonu mu daal di promettre benn enveloppe bu toll ci 50 millions de francs CFA, mu nar ko dégager, maanaam mairie bi moo ko nar a dégager pour jàppale ko ñi nga xam ne ñoom ñoo loru ci mbir mi. Ci noonee mu daal di wax rek ne.
Lakk bi daa mel ni yaa xaw na fee yàgg.
Ci guddi gi la mu ci fajar.
Voilà, mi ngi noonu.
Waa, dafa mel ni
Lakk-lakk bi daa mel ni si kaw la gën a féetee rek si suuf.
Daa mel ni ci kaw la lakk-lakk bi
Lakk la gën a méttee, waaw.
Gis nañ ne ci kaw première ak deuxième.
Ci kaw, waaw, première bi ak deuxième.
Te moo ba léegi sax daanaka fay ko sax.
dafa mel Fay ko problème. Soo xoolee côté yee am na fuy saxaar ba léegi.
Waaw, côté bee sax ne.
Genre yi nag bu ñu lakkee, pour ñu fay ko ba mu fay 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 du yomb daal.
Parce que dafa bëri woon marchandise.
Waaw, parce que marchandise bi mooy bëri, dafa tàng, ok, dafa mooy loolu daal.
Ay boo xoolee fi daanaka mos naa fa ñëw, ñoom li télé ak vaisselle ak lépp ci kaw la nekk.
Ok.
Ak néeg yi.
Loolu moo tax.
Lakk-lakk bi ñëwee rek day xaw a métti si gars yi daal.
Boo xoolee sapeur ñu ngi ci biir ba léegi sax, ñu ngi leen ci biir.
Waaw, ñu ngi si biir ba léegi.
Di jéem a fay.
Sànq ñu ngi woon ci kaw, gis nga leen ba léegi ñu ngi fee ne di wër lakk-lakk bi di xool.
Effectivement nag, comme ni ngeen ko gisee rek.
Bett na quoi.
Waaw, c'est ça.
Bu baax a baax ci dérangement son bi nga xamante ni doon nañu ko signalé ni ki léegi. Lañ leen mën a wax rek moom moo di lu jëm ci wàllum lakk-lakk yi. Gis nañ ne actuellement dafa nekk di wéyandi di bëri ci biir réew mi, mu nekk loo xam ne ñëpp dañ koy daal di déplorer. Lan moo waral nag bile incendie? Umpale nañ ko jamono yi ñu toll nii, mais dañuy am yaakaar rek ne ci kanam tuuti ñi nga xamante ne ñoom ñoo di les responsable danañ ñëw jege si pour mën a waxtaan si ak taskatu xibaar yi, ñu xam lan la ñuy jàpp ci lu toll ci yàqu-yàqu bi, ci naka la toll ci wàllum évaluation xaalis ak li nga xamante ni moom moo di les matériels yi ñu fi daal di rek yi ñu fi daal di yàqule fële ca maa ngi koy wax ni ki sànq fële ca Kaolack itam lakk-lakk bu mel ni amoon na fa ni ki démb samedi, guddi samedi jàpp dimanche. Boobule lakk-lakk itam ñu gisoon ne ki nga xamante ni moom moo di Serigne Mboup daal dinay dem sur les lieux, daal dinay dem sur les lieux pour rek mën a fexe. Voilà, moom Serigne Mboup nekk maire bu Kaolack demoon na fekkee ji lakk-lakk bi nga xamante ne am na foofu la ca Kaolack pour def les constats, li nga xam ne moom moo di les dégâts. Ba mu ca noppee itam daal dinay def ab promesse bu toll ci 50 millions de francs CFA nabu moom la nar a yëkkati pour jàppale ko ñi nga xamante ne ñoom ñoo loolu ci boobule Waaw, ci lakk-lakk bi am foofu la ca Kaolack.
ci lakk-lakk bi.
En tout cas mu nekk acte boo xamante ni ñi fay liggéey saluer nañ ko, waaye itam ñi ngi sàkku ci état du Sénégal pour que mën a gën a dox ay jéego ci budget bi nga xamante ne toll na ci 6 000 milliards bi nga xamante ne ñoom jàpp nañ ne war nañ leen ci mën a dimbale pour que ñu mën a réfectionner seen mairie ba.
Seen mairie ba. Ñoo ko gisandoo nii de, ñu ngi taxaw.
Allo.
Lu dëgg lu ñu gis rek ñu gis, parce que ñun tamit ñu ngi taxaw nii di gis première, deuxième moo lakk.
Waaw.
Xamuñu ndax ci biir nee na fii doon liggéeyee.
Kan la?
Ko doon laaj waa ji ci ginnaaw, mais dama ko ne wax dëgg yàlla nii laa fi ni nga ko gisee nii laa ko gisee, mënu ma dugg ci
Moom mun na joxe ay information wane que ne
moom mi fi doon liggéey sax daanaka sax bu xoolee dina
Mais yow mën nga am joxe loo jox, xam nga yow fi nga doon liggéeyee. Mun leen loo mën a sànni kàddu, xam nga yow fi nga doon liggéeyee.
Waaw, mais xam nga yow fi nga doon liggéey boo xoolee nii di nga comprendre.
Waaw, tàllal ko.
Ça va bien. Fi ngeen liggéeyee? Ah ok, kon kay yow da ngay wax, jarul ngay wax ne juste ñëwal fi. D'accord, nee na fi yow doon liggéeyee.
Fa la lépp ne si suuf ay lekk fa nekk.
Fi ngay liggéey.
Non, fi laa doon jool, mais après ñun dañoo amoon ay problème ñu arrêté quoi.
Ok.
Mais mën nga def quelques témoignages rek.
Kon kay yow war ngaa comprendre ne boo gisee rek di nga xam ne fii moo xam nga yaa may laaj ne si kaw mooy tàkkale suuf man la.
Si kaw mooy lépp kay.
Waaw, man la si kaw man loolu laa gis, si kaw mooy lépp. Kon kay yow yaa ñu mën a jox leeral.
Mais yow mën nga si def benn témoignage rek, benn 2 minutes rek. Jàpp si rek benn 2 minutes rek.
Si kaw moom lan moo fa new? Ah, si kaw fa la ñuy jaayee télé yi lépp, ay genre matériel, ay accessoire, ay bagage yu cher yëpp si kaw la ne, wax dëgg yàlla.
Ay télé, ay lan?
Waaw, si suufa suuf nag, sous-sol peut-être mën na koo bañ a laal, mais sous-sol fa la dépôt bi nekk. Dépôt bi mooy matériel yi ñuy jël, ñu koy bu ñu jëlee matériel si sous-sol fa la dépôt bi nekk quoi.
Mais si suuf kon dara nekk foofu.
Si suuf si dafa am kaw ak rez-de-chaussée. Rez-de-chaussée nag fa la ñuy denc bagage, mais si kaw nag matériel yi ñuy jaay, ay télé, ay genre yooyu, ay accessoire, ay yooyu yëpp fa la nekk. Mais fii nii première fii fi la ay lekk ak genre yooyu ñoo fi nekk quoi.
Kon yow am nga yaakaar ne si suuf lakk-lakk bi warul faa mën a yàq?
Waaw, man yaakaaruma ko de, si yaakaaruma ne si suuf war na mën a am lakk-lakk wala dara, wax dëgg yàlla. Parce que bu laalee si suuf moom dina metti lool, parce que dépôt si suuf, sous-sol bi.
Dépôt bi lu fa nekk?
Waaw, sous-sol la nekk. Matériel yi ñuy jël fa la charcuterie nekk si suuf, charcuterie yàpp beeg yëpp ñuy def mi ngi si sous-sol quoi, si suuf a suuf. Si kaw tamit moom wax dëgg yàlla métti na moom, parce que booy xool si kaw ñoom bu ñu exposé matériel yi ba defar ko ay milliards yi milliards moo nekk si kaw. Parce que booy xool si kaw fa la lépp nekk.
Fa la lépp nekk.
Waaw, ñun doon nañ fa liggéey moom, après ñu jóge fa, mais dañ koy metti lu quoi, wax dëgg yàlla dañ koy metti lu.
Metti na lool.
Bagage yi daal yëpp ci kaw la nekk daal.
Waaw, booy xool bagage yi ëpp importance yëpp si kaw la nekk. Parce que ñun liggéey nañ si kaw, nekkoon nañ si kaw, nekkoon nañ ci suuf. Léegi nag non, ba bàyyi woon na ba ma fi bàyyee yàgg na, yàggul noonu quoi, mooy loolu. Mais si kaw moom booy xool fa la matériel yu am valeur yëpp nekk. Non, bëri na lool, mënu ma ko compter parce que si kaw rek soo duggee si kaw ba nga fi télé yi nekk ak genre yooyu bu ñu ko rangé ak yeneen matériels yi, accessoires yi, loolu mënoo ko calculer parce que dam na ay am na ay télé yoo xam ne dañ koy jaayee ba ñoom bay 1 million te du doon benn, du doon ñaar, mooy loolu. Man kay li may ñaan moom mooy moom mu bañ a yegg sous-sol quoi, parce que sous-sol si la dépôt bi ne, matériel yëpp si suufa suuf la nekk. Waaw, Yàlla na bañ a laal sous-sol quoi, yem si kaw rek. Mais non, man dama ñëwoon fii am doon déposé, am fu ma doon déposé fii, si laa rombe gis ko quoi. Mais vraiment métti na parce que am na ñu bëri ñu ma xam ñoo xam ne fi lañ nekk, ñu ngi fiy liggéey, si la ñuy suturloo quoi. Te xam naa ne lii dina leen handicapé.
Ñaata étage la?
Ah, fii première la, deuxième. Si kaw kaw moom dara peut-être, xam naa peut-être après lañ si def leen quoi. Ak si sous-sol si la ñuy denc bagage yi, ay marchandises yi nga xam ne moom la ñuy jël ak bu ñuy indi marchandises yi, bu ñu indee seen dépôt, marchandises yi yëpp fa lañ koy ranger si suuf. Ñun ñoo nekkoon si suuf, ñoo ko doon ranger. Waaw, si suuf mooy dépôt bi. Waaw, loolu laay xalaat kay, bu yàggul, bu yeggul sous-sol moom peut-être, mais bu yeggee foofu moom dina metti lool, wax fa dëgg Yàlla. Mooy loolu quoi, ok.
Amis internautes, salam alaikum. Veuillez vous abonner sur votre chaîne Dakar Plus et n'oubliez pas d'activer la cloche de notification. Vous aurez des informations en temps réel ici au Sénégal et à l'extérieur.